Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi amati mbégte di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di rafetlu saa su nekk ànd bi ak topp gi ci programme yi nga xamante ni moom lañ leen waajalal jëmal ca màggal ka. Di sant Yàlla nag baax, di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaan itam mbooleem njabootuk sëriñ bi yépp, di ko ñaanal mbooleem umma bi yépp rek, suñu borom yàggal fi xalifa généraux yi te guddal seenu fan, waaye itam yàggal fi itam mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi xeex, waaye di dox, waaye di yëngu itam ngir islam gën a jëm ca kaw, gën a jëm ca kanam. Mbégte la ñu am mu réeree nag ci plateau yi ñu leen waajalal ci waajtaayu màggal gi, dalal fi ay gan yu màgg, dalal fi ay boromi xam-xam, dalal fi itam ay nit ñoo xamante ni ñu ñuy ràññee la ñu seen taxawaay yu am solo. Tey ñu am mbégte dalal fi Sëriñ Abdou Samad Mbacké, Abdou Samad Mbaye, Sëriñ Abdou Samad Mbaye, doon nitu daara, waaye itam doon itam jàngalekatu alxuraan, nekk fële ca Amérique, yor fa daara, daara ju am solo, di fa yëngatu, di jàngale, waaye dem di yare. Mu doon doomi Tuubaa, juddoo fi, màggee fi, jàngee fi alxuraan, jàng fi itam mbooleem xam-xam wala fànni xam-xam yi sharia yi, ba Yàlla dimbali ko nag mu am tawfeexu dem am bourse, dem Égypte, jàngi fa, yokk fa alliwam. Ginnaaw diir nag mu dem Amérique, yor fa itam daaray soppee Cheikh al Khadim, yor na ko ab diir bu yàgg, lu toll ci 10 at. Yàlla dogal itam mu am pasteefub taxawal daaray boppam, daara Naylul Maram, foofee ci Amérique. Li yéeme nag mooy daara alquran ca Amérique. Danañ ci ñëw incha allahu ci biir waxtaan wi. Waaye itam ci suñu wet Sëriñ Moustapha Mbacké, moom itam ñu ràññee ko ci njàngum xasida, njàng moo xamante ni mu pësteefu la, mu yéeme la. Dañuy jox kàddu Sëriñ Moustapha, Sëriñ Abdou Samad kon mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Rafah TV. Su ko defee ñu jox Sëriñ Moustapha mu ubbil ñu incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf ibadillah wa alihi wa sahbi wa man wala, radiyallahu an sahabati ajmain. Barkeb Sëriñ Tuuba. Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaar, di am mbégte lool ci dalal gi nga xam ne moom nga ñu dalal fii ci Rafah TV. Waaye bala ñuy tàmbali waxtaan wi, dañuy ñaan fadilatu Cheikh al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li yuayidahu wa yunassirahu bi barakati Cheikh al Xadim radiallahu anhu. Waaye tamit di ziyaar bu baax a baax waajur yi ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa. Di ñaan suñu boroom li nga xam ne moo di yërmaane, Yàlla na ko sotti ci suñu waajur wa nga xam ne moo nekk ca barsax, di Sëriñ Moussa Mbaye. Waaye tamit suñu waajur wu jigéen wi nga xam ne mooy soxna Aïcha Cissé, ñu ngi koy ziyaar, di ziyaar tamit mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñoo doon sonn ci ñun. Waaye tamit di jaar mboolem ñi nga xam ne ñooy umma islamiya bi yëpp. Ci kii nga xam ne faqid la, kii nga xam ne ruknun min arkaani, maanaam ruknun rakinun fil islam. Di koo xam ne tey lislaam jooy na ko, koo xam ne tey maanaam képp koo xam ne ab sëñ daara nga rek jooy nga ko, te kooku mooy al imam Alioune Badara Ndao bu Kaolack. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jiital ko ci yërmandeem. Te it sama borom jéggal ko, yërëm ko, xaare ko àjjana, te def lii nga xam ne moom la doon liggéey lislaam muy ab wéttalam, rawatina alquranul karim. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad.
Macha allah, barakallahu Sëriñ Abdou Samad Mbaye ci nuyoo bu màgg bu sell boobu. Xam naa di sof suñu ay njaal ci mboolem umma bi yëpp rek, comme ni nga ko waxee, ginnaaw ba ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci ki nga xam ne moom la ñu xëy ñàkk ko, imaam Alioune Badara Ndao. Mu doon koo xamante ni nituk daara la woon, waaye itam daan dugal loxoom ci développement réew mi, waaye itam ci lépp loo xamante ni réew mi soxla na ko, ci ay xutbaam daan na ci feeñ. Ñu ngi ñaan di ko jaale mbokkam mi Sëriñ Ahmadou Rafaay, ndax taxawaay bi mu am moom la amoon foofa ca Kaolack. Taxoon tam wax dëgg Yàlla tey jii réew mi yëpp ñu ngi sëngeem di tiis lu tiis woowu, waaye di wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Genn kàddu rek balaa ñuy ubbi ci imaam Ahmadou, imaam Aliou Ndao, lan ngay wax boobaan boo doon gën a fàttaliwaat ñu taxawaay yi nga xam ne taxawoon na ko, ak lan ngay mën a fàttali ko ci moom?
Ndeysaan, moom day imaam Ali Ndaw, Alioune Badara Ndao, li ñuy njëkk a wax ci moom rek mooy dafa sopplu.
Maanaam Yàlla daf koo may li nga xam ne mooy hayba diin ya, dafa soppalu. Man benn yoon laa ko mas a gis bil aynil mujarrada ci maanaam siyaaru Kokki, muy koo xam ne ku bëgg lu la. Moom imaam day, xam naa bu ñuy tàmbali dañ naan sama borom subhaanahu wa taala daf ko naroon a yëkkati. Ginnaaw bi nga xamee ne nekkoon na ci ab barab, doon fa jàngale, di fa yare, yor fa jàkka. Mu mel na ñu baree bari dañoo waroon a jariñu ci moom te naruñu cee jariñu. Yàlla nag bi nga xamee ne namm nañu jariñu ci moom, mu yëkkati ko, jaarale ko ci natt yooyu nga xam ne moo ko daloon, ba ñu baree bari ci lañ ko xamee. Moom imaam nag, képp koo xam ne daan nga siifar ay waxtaanam, da nga gis ne ku ragal Yàlla la. Loolu moom toujours da nga koy xam. Da nga gis ne it ku am fit la ci wàllu diine. Da ngay gis ne ku jël àdduna teg ko ci ginnaawam la. Waaye tamit da ngay gis ne nekk na nit koo xam ne loolee Serigne Touba di wax naan kaanu ilal uxra dawin talaaqi, nga xam ne dañoo jëmoon, dañoo wanoon ginnaaw àdduna, daa di fase, dañoo wanoon ginnaaw àdduna, fase ko, daa di jublu li nga xam ne mooy àllaaxira, ni mu koy waxee ci naxju. Da ngay gis ne moom ci ñooñu la bokkoon.
Macha Allah.
Moom imaam Ali Badara Ndaw dafa nekkoon koo xam ne ko am fasaaxa la, nekkoon koo xam ne ko am balaaxa la. Te ay waxam it, bu fekkee ne ñi ñuy tuddee intellectuel ci réew mi, nga xam ne mooy jàngkati tubaab yi, bu ku ko sa jeex da ngay gis ne intellectuel yépp moo leen raw. Waaye tamit boo ko xoolee ci niveau diine yi, da ngay gis ne ku am xam-xamu diine la. Waaye mokkaloon alquran lool te man koo jàng njàngin mu rafet. Ñoo ngi jaale sax waa daare Kokki yépp, ndax bokk na ci ñi nga xam ne mooy ñoom la daare Kokki njëkk a produire. Kon ñu ngi koy jaale daare Kokki. Waaye moom imaam Ali Badara Ndaw it ku am jàmm la woon. Waaye tamit ku amoon alaqaat la woon ak mboolem këri diine yi. Ndax ñëw na fii Touba.
Ñëw na Touba.
Def fi ay jotaay. Waaye noonu la demee ci këri diine yëpp, surtout bi mu génnee ci natt boobu nga xam ne jàpp nañ rek ci la ko Yàlla bëggoon a yëkkatee. Beneen bi it mooy da ngay gis ne ku am tolérance la. Biñ ko, maa ngi seetaan biñ koy laaj lu mu doon, waaye da ngay gis ne moom ab jullit la.
Ndeysaan.
Te li am solo rek mooy jullit, ndax man murit bi mënumaa nekkub murit te du ma nekkub jullit. Keneen ki noonu, ki lu waay man di doon rek faaw nga nekkub jullit ba noppi. Waaye da ngay gis ne ab jullit la, waaye jullit la boo xam ne jullit bu mucc ayib la. Boo xam ne moom ci boppam ñëpp la joxoon boppam. Waaye tamit ñëpp a ko nangul.
Macha Allah.
Moom moo tax tey bi nga xamee ne jóge na fi, benn këru diine ñàkkul, waaye lislaam yëpp Waaw, kon nag te 62 ans rek la dund, ndeysaan.
Lislaam bi yëpp ñàkk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, waaye ñëpp a ñàkk.
Macha Allah. Loolu la arab yi wax naan baadu naasi kal awtaani firaaquhum xurba. Am na ci nit ñi ñoo xamante ne ñoo mel ni réew, boo leen ñàkkee rek da ngay tumuranke. Waaye itam ay téeméeri téeméeri imam Alioune Badara Ndao ñi ngi fi ngir ñu dalalee ko suñu xel ci témoignage yu am solo yooyu nga xamante ni def nga ko. Sëñ Moustapha, ñi ngi lay nuyu di la ziare bu baax. Xam naa sam nuyoo day ànd ak rek xasida gi ñi nga xam ne moom nga ñuy yëkkatilee jotaay bi, ubbil ñu ko, su ko defee ñu tàmbali rek ci waxtaan, incha Allah.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس مني الله عند جولي. إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل في الدر بآل بدر أسود كدري. نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره المكار. علمني رحمن في السفينة بأنني قديم ذي المدينة. براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر. أصبعني الله في كرم بذا قبل مبارسي وعني قلب ذا. دعاني الرحيم عند الداؤم لو بما أقناني التساؤم. يسر للمنى لدى الولي من قاد لي ما قاد عن كل ولي. لي قاد على بدر الأسودا من سعسع الواسي والعسودا.
يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله. ساق لخير الله فيما ينبى ما ساق قلبي وآل الجنبا. لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجر البلوى. كتابتي قبل لدى البور كفت حياتي حيل المدحور. حلمني حليم عند ذا قرات مما يساء وكفاني الكافرات. لم ينعني عند البور مورقات داء لخمر أو دواء فاذقات. يسر للجميل عند المولكات ما سانني عن جالب لمسركات. خبات مليكا عند الواسعات قاد لك الكلير داء وساتات. مد لي الأنوار عند الظلمات وسالمين من كفاني صدمات. سعادتي عند الإله الله لي سارت عند ذوي الملائ. لم ينعني عند ذوي القمور سوى رضا باق له أموري. طارني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل عتاب. أكرمني عند ذوي الإسراك من قاد لي إليه بالإدراك. ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجيول.
Macha Allah, barakallah. Fa tabarakallah, Sëriñ Moustapha Mbacke, xasida gi am na solo, waaye ni nga ko jàngee itam gënati am solo.
Est-ce que
Yal na Yàlla fayal ci Sëriñ Touba. Te wax dëgg Yàlla jox nga ko ak xam bu baax a baax ci maxaarij bi, ci lépp rek. Ku ko dégg wax dëgg Yàlla dana xam ne ni fa tabarakallah ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Abdou Samad, yow en tant que sëñ daara, xam naa ne xasida gi xaw na la am fu mu la yóbbu sax. Wallaay ndeysaan. Waaye sëñ, nañu dugg ci biir waxtaan wi directement rek, ndax en tant que immigré boo xamante dafa jógee woon Égypte dem Amérique, nekk fa di def yëfi dongaam ba far Yàlla dugal ko mu nekk ab sëñ daara, est-ce que mën nañu xam dëgg-dëgg étape yi nga jaar ba mën a taxawal daara joo xamante ni daara ju siiw la ju ñuy tuddee Naylul Maram foofee ca Amérique?
Jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Sëriñ Moustapha, jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel ci njàng mu am solo mi, neex, am rawxaaniya lool. Tabarkàlla, neex na lool, am na solo. Wax dëgg Yàlla, fi ñu jaar mooy fi doomi Touba di jaar rek. Ndax wax nga ko sa biir wax, ñun waa Touba lañ.
Est-ce que
Maam fi sëñ Touba di jaarale waa këram, foofu rek lañ jaar. En résumé. Te loolu ñun waa Touba ñëpp xam nañ ko. Ginnaaw bi ñu jaaree foofu nag, waaye nag Yàlla jox ñu ay waajur yoo xam ne ñoom ñooñu taamul yoon boobu ak suñuy kilifa yi nga xam ne ñooy suñu nijaay, suñu waajur wu jigéen ak suñu waajur wu góor. Bañ jógee ci loolu it jaar fi ñëpp jaar ba mujj ci sëñ Xaadim Ñang bu aafe. Fa lañ jógee jàng. Ginnaaw bi ñu dem Égypte, bi ñu jógee Égypte, en résumé, ñu dem kii Amérique.
Amérique.
Bi ñuy dem Amérique tamit, wax dëgg Yàlla, benn pas-pas lañ fa yóbbaale woon, muy ñaanoon nañ Yàlla buñ demee nekk fa sëñ daara buy jàngale alxuraan. Mu nekkoon loo xam ne dama doon ñaan, waaye mel na waaja nekkoon ci Kaaba ga naan: "Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, waaye xam naa doo ma baal sax." Maa ngi koy ñaan, waaye dama naan xawma nan laa koy defee daal, waaye bëgg naa ko rek.
Lu jafe la woon, waaw, wallaahi.
Waaye bi ma demee nit Yàlla taw féexali ma ba tey rek ci xéewali sëñ Tuubaa yi, ndax bu ma demoon fekkuma fa daara jooju yi nga tudd, muy daaray soppey Cheikhul Xadim. Loolu tur bi wuy na borom. Kon loolu bu boobaa la ngay njëkk a xam rek mooy waa Bangladesh defuñu ko fa, naar yi defuñu ko fa, ñun ñoo ko fa def. Ñu ngi ko ubbi 2004, ma dem fa 2008. 2010 laa tàmbali ci daara jooju. Kon daara ji nekk na fa 4 ans, te boobu sama tànk tegagul Amérique. Boobu mbokki taalibe yi ñoom ñoo ko fa def. Yàlla nañu leen Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Biñ demee nag ba nga xam ne lay faral di am ci daara yeeg daayira yi am na fa. Boobu yi la ma fa Yàlla dugalee, man ak lu toll ci 10 donga ak sàngam. Ma nekk fa. Daara ja di yokk, di yokk, di yokk, di yokk ba mujj gi matub lim ba ëpp 100. Ba ci diggante boobu ci 10 at yi ñu bari xam ma, Xeet yi tamit ñëw ñu bari, ñenn ñi, bu dee biir Sénégal nga wax, mën nañ ne kër diine yépp. Bu dee Afrique nga wax, mën nga ne africain yépp. Bu dee àdduna bi nga wax, mën nga ne ay xeet yu wuute ak ay américain. Ba Yàlla dogal am ñoo xam ne fa lañ jàngee ba mokkal alxuraan. Waaye loolu ak maanaam barke bi ci nekk. Yokkaat daara ja, bi mu yokkee daara ja ba mujj gi daara ja barke bi bari ba man mi nga xam ne maa nekkoon jàngalekat bi. Wax dëgg Yàlla, trafic bi bari na bari goo xam ne mënta ànd teekum njàngaleem alxuraan ci sëñ daara boo xam ne xam na li nga xam ne moom lay def te am ak dogu. Ci laa amee yéene yi daan ne naa yaatal liggéey bi. Loolu yaatal liggéey boobu, nee naa 2010 laa tàmbali daara Soppe Cheikh Khadim, doonte lu ko jiitu fii doon naa fi jàngale alxuraan. Jot naa jàngale fii ci Touba. Njëkk may dem Amérique sax, loolu ji tëb naa ko. Waaye kon léegi atum 2010 ba 2021 bi Covid bi dikkee, place yu bari tëj, jàkka jooji bokk ca jàkka ya tëj di daara Soppe Cheikh Khadim, mi ngi tëjoon le 19 juin, le 19 mars 2021. Ci la tëjoon.
Covid bee taxoon mu tëj.
Ci Covid bi, ndax boobu restaurant yeeg jàkka yeeg yëpp tëj nañ, ñun sax ñoo mujjoon a tëj. Bi nga xamee ne tëj nañ, ñu jële ko ci ndigalu suñuy kilifa ya fa nekk, ku mel na njiitul Mika, président beeg suñu imam ya fa nekk. Ma tëj 3 weer yoo xam ne metti na lool, jàngaleetuñ. Waaye fekk boobu ñoo ngi def en ligne, ci laa am initiative yokk liggéey bi. Léegi nag xëy na biñ Yàlla rek baaxee ñu rek ci ak ay xéewalam, ñu tàmbalee suñu xalaatu bopp ak suñu yëfi bopp ak suñu man-mani bopp. Ña ñu cay fekk si it fekk si ñu fa. Ñu daal di ubbi beneen barab boo xam ne ma nga nekk ca 111, ñu tuddee ko Naylul Maraam. Naylul Maraam, tur wi mi ngi jóge ci Cheikh Mouhamadoul Fadal. Mi ngi ko njëkkee tuddee ay toolam yu nekkoon fii ci Aliya. Ginnaaw bi mu tuddee ko ay tool yu nekk ci Touba Mirina, fañ naan Jegeec. Ginnaaw bi ñu tuddee ko daara jooji nga xam ne fa laa jànge alxuraan, di daara Sëñ Xaadim Ñang. Ma jël ko nag tuddee ko tur wi, yóbbuwaat ko Amérique.
Macha Allah. Ngir tijji daara jooju doon na laaj ay dugg-dugg, ay këyit. Parce que Amérique la ñu wax, réew moo xamante ni réewum nu mu tudd yoon la. Melul ni suñu réew yi nga xam ne da ngay xëy xëy rek tijji sa daara. Ndax noonu la demee woon wala amoon na ay dugg-dugg ak i jafe-jafe ngir?
Waaw, xam naa ne Amérique nag ñu bari niñ koy foogee demeewul noonu. Amérique dëkk bu neex a jaamoo Yàlla la. Dëkk bu neex a defee leneen la nag. Ñun ñi nga xam ne dañoo taamu liggéeyal fa Sëñ Tuubaa ci alxuraan, loolu lu fa jàppandi la. Maanaam pour wutal ko aw yoon, li ñuy wax coopération lañ koy wax fi ñun, cooperation lañ koy wax wala incorporation. Maanaam coopération wala li ñuy wax, nu mu tuddati, li ñuy wax nga xam ne moom la ñuy wax non profit organisation. Loolu nag mooy profil bi nga xam ne église yi ñoom buñ bëggee ubbi seeni église, moom la leen loi bi may ñu def ko ci turu organisation. Loolu rek ngay dem demander autorisation bi. Boo ko defee daal di koy am. Su ko defee ci loolu noonu, ñoom dañ la koy jàppandalal. Dañ la koy jàppandalal, jàppandalal goo xam ne du jafe torop.
Du jafe.
Daanaka mën nañ ne lu gën a tuuti 15 jours, bu fekkee ne ki koy liggéey nekk na xabiir anil majaal, bu boobaa day yomb. Su ko defee américains yi ci boppam, ci maanaam gouvernement bi, rawatina cité bi nga xam ne fi lañ nekk di New York, daan ñuy def jox ruxsa muy permis. Buñ ñu joxee permis nag, bu boobaa permis boobu am nañ sañ-sañub jëfandikoo ko ci makkaan bu ñu neex. Waaye nag ci li nga xam ne mooy organisation lu mel na mbiru diine, maanaam religious organisation, muy organisation religieuse. Léegi su ko defee foofu nag la ñuy tàmbalee. Boo amee organisation religious organisation, bu fekkee ne am nga ko ba noppi nag, bu boobaa yow mi nga xam ne yaa créé organisation bi, am nga droit woo ñi nga xam ne ñoom nga bokkal communauté, muy sa jaaliya. Buñ dikkee it am nga droit ñoom seeni doom ñu ñëw ci sa barab jàngal leen. Ci condition yooyu la ñuy sukkandiku. Bu boobaa nag yow foo ko bëgg a yóbbu, yaay xool nan nga bëgg sa organisation yokkee ko, nga wut document yi li lay permettre nga mën a jël xaalis, nga mën a fayeeku, li lay permettre nga mën a am compte bancaire, yooyu yëpp it après ñu wut ko. Su ko defee nag boo nekkee ci barab bi léegi tudd na jàkka. Bu tuddee jàkka ba noppi nag, jàkka jooju yi mu tudd moo lay may yeneen privilège. Misaal takk sëy. Takk sëy boo xam ne bu ñu légaliser lay doon. Lu mel na autoriser nit ñi. Misaal exemple, léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen lay doon bëgg a dem ci arme bi, mais day muuru. Ñun am nañ permis autorisé ko mu muuru, te loolu kenn du ko sañ a tereeti. Buñ ko bindalee loolu ñun mën nañ ko jëm, am nañ ko ci dëkk ba. Niki noonu koo xam ne si góor dafa bëgg a yorub sikkimam, waaye fa muy nekk dañ koy tereb sikkim, lu mel na nekk ci arme bi wala di liggéey hôpital, Buñ ko joxalee joxee autorisation, kenn amatul droit tere ko ko, même bu fekkee ne dafa bëgg
Nga xam ne yéen seen daara am na légalis, maanaam légal na pour mën a def lu mel
légal na pour def loolu lépp. Et puis Amérique ci boppam dëkku tolérance la, dëkku tolérance la boo xam ne ñun def nañ naari, maanaam misaal du xëy na saboté wu ma leen, waaye defe naa ne sëñ bi ni sëñ caméraman bi ni mu soloon nii, bu ko soloon ci Égypte dana sonn lool. Te Amérique moom, macha Allah, amuñu problème yooyu, lu waaye neex def.
Waaw, parce que foofu réewum liberté la.
Réewum freedom la, xorriya la. Bi maanal kalima, li nga bëgg a dund, li fekk jalgatiwul luwaay yi nga xam ne moom la ñuy bañ ko jalgati, am nga droit. Maanaam sëñ Moustapha mu neex baat mi, su ko neexan mu dem ba ci Times Square ba, te Yàlla na ko Yàlla xéewale man, ndax njàng mi jar naa yóbbu foofu. Mu dem fa taxaw fa, ndax léeg-léeg nga gis ko ñuy def yu mel noonu fa tubaab yi gën a bare di jàng xasaay, te boobaa tubaab bi dañuy intéressé wu. Boo noppee nag laaj yañ lay laaj ba xam da nga dégg anglais pour tontu ko yooyu. Kon loolu mooy Amérique ci gàttal.
Macha Allah, lu am solo la. Mais ci sa biir yi wax dégg naa nga ne ña nga fay jàngal ca daara ja, ñu wuute ay nationalité lañ. Ay sénégalais nga fa, ay yeneen li langue itam ma nga fa. Est-ce que dana yomb nga mën a jàngal ñoo xamante ni parce que peut-être sax déggantewu leen ak langue?
Tabarkàlla, maanaam lu am solo. Xam nga ak sëñ daara moom, sëñ daara dafa war a xereñ, ndax ab sëñ daara daa war a nekk intellectuel. Fii nag tuddee wuñ sëñ daara intellectuel, waaye fee ñun moom sëñ daara dañuy tuddee intellectuel. Yàlla dogal na làkku anglais bi mën nañ koo wax, te làkku anglais bi mooy li nga xam ne moom la ñuy boole. Yàlla dogal na it làkku arab bi mën nañ koo wax. Kon boobaa duñu am jafe-jafe. Léegi su ma delloo ci sa laaj, mooy jëmmi daara ji ci sénégalais yi, bu fi mu ne nii bu ma imaginer ci sama kanam classe bi may am, damay gis ne fii ma toog gis naa fi sëtub sëñ Murtada, waaye gis naa fi sëtub maam Alxaaji Malick Si radiyallahu anhum, waaye gis naa fi sëtub Alxaaji Ibrahima Niass Baye. Man loolu mooy sama maanaam sama classe ci sénégalais yi. Waaye bu fekkee ne bi sifa ama la, bu boobaa damay gis ne gis naa fi ay naar, gis naa fi ay éthiopien, gis naa fi ay américain. Ba avant may ñëw, 10 jours avant, am na américain espagnol boo xam ne dafa tuub ba tàmbalee jàng alxuraan. Yàlla dogal une semaine après ci laa ñëw fii. Ñooñu nag bu ñu leen di jàngal, maanaam dañ leen di jàngal comme ni nga xamee ne noonu la ko alxuraan waxee ne wama arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, illa bi lisaani qawmihi, illa bi lisaani qawmihi. Nag bu boobaa day am solo en tant que Amérique nga wax anglais, parce que li ëpp ci nit ñi moom la ñuy wax. Waaye niki noonu it ñu am fierté ci suñu wolof, ndax bépp wolof boo xam ne am na problème mu wax wolof, bu dikkee ci ñun, bu fréquenté ci ñun toog, bu yàggee mu wax wolof. Waaye tamit niki noonu it ki nga xam ne ab naar la it ñu wax ak moom, ndax ku nekk yaa ngi garder say xeet. Waaye nag bu fekkee ne wax dafa jot boo xam ne ñëpp lañ ko war a boole, mu nekk benn xitaab, bu boobaa anglais la ñuy wax ak ñëpp. Waaye terewul jamono bi ñuy jàngale nag, man li ma amal solo mooy xale bi na xam. Bu fekkee ne dañoo war a fexe ba débrouiller ci français bi, moom lañ gën a ñàkk dégg, moom nañ fexe ba débrouiller ba mu xam. Bu dee anglais bi ci li ñuy gën a wax, nañ fexe ba mu xam. Bu dee wolof bi, ñu fexe ba mu xam. Bu boobaa nag ñu jàngal ko ci méthodologie bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee daanaka fii ci Touba, donte di ñàkk yu sew sewaan yoo xam ne danañ ko jëfandikoo, muy suñuy tools yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour mu gën a gaaw ngir jéggi yenn yi ak vitesse bi. Ndax léeg-léeg am na dongo yoo xam ne doo am ci ñoom jot gu baree bari, temps bu yàgg yàgg pour def ci ñoom alquranul karim. Waaye léeg-léeg mu am dongo yoo xam ne daanaka dañ lay xaw a bàyyeeg ñoom pour nga am ci ñoom jotaay bu yaatu.
Macha Allah, lu am solo la. Mais dañuy delluwaat tuuti rek ci gannaaw suñu daara yi. Bu njëkkoon dañuy daan gis suñu daara bi day teg yar bi nii. Ku jàngul wala ku mokkalul, ku tariwul rek, ñu daal di la koy teg. Ndax yéen a ngi pratiquer loolu ba léegi wala sax foofu? Parce que tam dëkku liberté la, mais nag dëkk la bu xaw bu fonk nag xale. Li ñuy wax sax droit de l'enfant, dañ koo fonk loolu. Est-ce que itam yéen a ngi sàmmonteeg yu mel noonu, wala itam mos ngeen ci am ay cas yu mel noonu, même bu dul yow di keneen?
Ala kulli xaalin, maanaam dóor moom, image dóor nekkul lu rafet loo xam ne it maanaam lu ñu xam dëgg-dëgg nag ci maanaam lu fes ci diine la daal. Xëppaate nag, taxwiif ak darb dañoo bokkut. Waaw, ñun danañ xuppaate léeg-léeg it, xaqiiqatan du ñàkk, ndax boo yoree 100 xale.
Du ñàkk koo xam ne léeg-léeg suukar si dana bari lool. Bu boobaa nag faaw xorom rek nga ciy def.
Waaw.
Ala kulli xaal.
Xaw ko wàññi.
Waaw, waaye nag maanaam du ñu dóor, loolu la ñuy gën a saxal. Waaye nag duñ ne dañ say duñ dóor carrément. Maanaam buñ toogee weer, léeg-léeg mu am xale boo xam ne ala kulli xaalin faaw nga jëfandikoo benn yar. Waaye nag bu boobaa, xam nga Yàlla sama borom lim ne xikma day baax. Maanaam ñun moom li nga xam ne moom mën nañ ko wax mooy duñ mer mukk di xaaj ci yar.
Est-ce que
Duñ mer mukk di xaaj ci yar, loolu moom suñu nature la. Waaw, beneen bi mooy li ñuy muñ ak di ko bàyyi suñu wax moo ëpp. Maanaam ñun suñu méthode bi nga xam ne mooy moom la ñuy njëkk gën a njëkk a jëfandikoo mooy wax ju bari. Dañ koy bari lool. Suñu jàngale lépp wax la. Mën nañoo jàngale ba mat weer Yàlla xale yi ñëw, 2 weer Yàlla xale yi ñëw. Léeg-léeg ñu dem ba 6 mois ba at sax loolu duñ ko mës a jëfandikoo. Waaye léeg-léeg it mu am xale boo xam ne moom faaw nga wut lu mel na ab kii bu woyof, daan ne ko tàpp, su ko defee mu tiit, yeneen xale yi tiit, surtout bu débordé. Waaye loolu moom mooy loo xam ne tamit dafa mel ne lu nekk ci doomu aadama la, ndax bu ñu xoolee parents yi tamit, comme ni ñu koy waxee, duñu dóoree, dóor xale dañ ko fiy tere, waaye nag dañ koy tere ci mbedd mi. Ku ko def mu fés moom ñu jàpp la. Ku ko defit ñu kalaame la ba yoon am si yoon ñu jàpp la. Waaw, waaye ñi nga xam ne dañ koy tere it, ñoom sax gëm naa ne dañ koy def seen doom, donte nag képp koo xam ne jëflante nga ak ab xale ci côté boobu bii ba mu yegg seen école ba seen maître jàpp ko ba yëg loolee wala docteur ba yëg ko, am na ab organisation boo xam ne defe naa ñu ngi leen di wax ACS. ACS ñoom mi ngi nekk benn organisation boo xam ne ñoom affaire xale yi la ñuy yor. Ñooñu nag ñu doy waar lañ, ñoo xam ne moom saa bu ñu jotee lu mel noonu moom, danañ sonal yaayu xale bi, danañ sonal papaam, danañ ko te mën nañoo dem sax ba jël xale bi teqale kook yow mu génn ci say loxo. Loolu day am, Yàlla nañu si Yàlla musal.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad. Ba léegi ci laaj yi, foofee ci Amérique ngeen fay jàngale, mu xaw a wute lool ak suñu réew yi. Suñ bëggoon a xam yan objectif ngeen teg ngir seen diggante ak xale bi, maanaam lan ngeen di tegal parent bi bu ñëwee nga ne ko suñu sa doom ndax dafa dama bëgg mokkal alxuraan, dama bëgg lii, dama bëgg lii, yan objectif la moom ngeen teg, muy charte yi nga xamante ni moo lënkale daara ji ak donga bi ak parent d'élève?
Maanaam bu fekkee ne tontu sa laaj la, dafa am nu daara ji doxee. Lépp nag day tënku ci ñaari point yi, muy jàngale alquranul karim ak yar, yarub lislaam. Ñaar yooyu nag mooy lépp, mooy li nga xam ne foo dem muy daara, luñ mën di def it du génn lool yi, muy ba nekk Sénégal ak ba nekk islam ba nekk feneen. Ndax kiy jàngale te mënta yar, li sëriñ bi wax rek, fa kathratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila al ada wa taabi. Bëgguñu tamit nit xam ba noppi di sonn. Niki noonu it ni mu ko waxee, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Léegi nag ñun dañoo am ñeenti shi'aaraat yoo xam ne moom la ñuy doxee. Muy dañ koy wax ne spread the Quran, spreading the Quran mooy tasaare alquran mu yaatu. Maanaam lu tax ñu jël, waxuñu jàngale, teaching, mais dañ ne spreading.
Tasaare ko.
Mooy tasaare alquran, maanaam mu nekk loo xam ne day intishar, parce que dañuy gis ne Amérique ni fa alquran ji war a yaatoo ba tey des na.
Waaw, des.
Kon number one. Bu dee deuxième bi mooy, maanaam bu dee deuxième bi mooy worshipping Allah subhanahu wa taala, muy jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ibadatullahi fil masjid, muy julli juróom ak yi ni mel. Dégg nga, beneen bi it ci wàllu doxin boobu noonu muy disciplining the youth. Disciplining the youth mooy tarbiyatul awlaad wa xaasatan al murahiqun, muy yar xale yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy teenager yi, muy adult yi, adulte yi. Beneen bi mooy dimbale communauté bi, muy mag ñi nga xam ne dañ fay nekk loroog yi ni mel, ak ñi nga xam dañuy am problème mu jafe-jafe ci wàllu dund yi ni mel. Kuñ si mën a dimbale, bu fekkee ne am nañ kàttan duñ ko dimbalee, ñu dimbale ko. Waaye loolu mooy li nga xam ne mooy daara ji ci boppam. Muy Waaye li ñuy wax daara, parent bi moom nga xam ne moom la moom.
shi'aaru daara ji.
Mooy fii daal li ñu bëgg mooy sa doom danañ fexe ba mu feri ci, bu fa ferut danañ fexe ba mu mën a jàng ci maxaarijul xuruuf boo xam ne doonte jàngalub américain ba mu man maxaarij moom lu jafe la, jafe na lool, foo ko takk weesu na ko. Waaye nag léeg-léeg ñu am si, ndax am nañ ñu jàng ba am ijaasa, kon Yàlla mi ngi si taw féexile. Beneen bi mooy danañ fexe mu yaru. Képp koo xam ne nag dangaa bëgg ñu jàngal sa doom dong te bëggoo mu yaru, ñun mënuñoo jàngal sa doom. Yar sa doom dong sax te bañ koo jàngal moo ñuy gënal di ko jàngal te duñ ko yar.
Ñun foofu lañ nekk. Kon dañuy boole bayna tarbiyati wa taalim. Loolu la ñu kii. Tarbiya boobu nag ni ñu koy defee, taalim bi moom xam nañ ko. Tarbiya bi ni ñu koy defee mooy xale bi bu defee loo xam ne sant ñu ko te waajuram ni mu ñu ko santee muy dëgg ci moom, bu boobaa misaal bu waroon a ñibbi midi, mën nañ ko fa téye ba 6 heures ci ngoon wala 8 heures ci ngoon, bu subaa du defaat lañ ko doon tere. Ñun yoon boobu la ñuy jël, mooy asaali bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Mooy benn, danañ wax, danañ la yedd, danañ jël suñu temps wax la, wax la, bu dee kuy dégg nga xayrun, bu dee koo dégg boo ko defee nag boobaa nag au lieu que fu ñu war a di dóor duñ dóor, danañ ne la toogal, duñ la xiifalit, ndax bu sa heure añ jotee da nga lekk, da nga naan sa boisson, ndax loolu mooy dëkk ba, réalité dëkk ba. Waaye nag da nga toog moom ba heure bañ bëgg. Bu ko defee suba bu subaa xale bi du ko defati.
Macha Allah. Di fàttale rek mbokk yi, ñu ngi ànd ak Serigne Abdou Samad Mbaye, nekk jàngalekat alxuraan waaye nekk mudiru daara jooju di Markaz Naylul Maram foofee ci Amérique. Foofu lay ngutu, xam naa dinañ ñëwaat ba léegi ci moom. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay dalalaat. Xam naa ne fan yi ñu ngi dégg xasida goo xam ne yaa ngi ko jàng ci safar bi, mu doon xasida goo xam ne ñi ngi tàmbali wax dëgg Yàlla di ko tasaare, mu doon lu neex lool, am rawxaaniya comme ni ñu ko waxee. Est-ce que mën nañu ñëwaat ci xasida gi nga bégalaat suñu jotaay bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Safar. صفاياتي من لخير صابا بمن قلاني والمنى لي وهبا. فزت بما يزيدني تبصيرا وبي يسر مالك البصيرا. راد لي الباقي هداية قاصدين إلى سواي ولغير راشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Safar. صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير مبعوث عبانا بقرآن. فلا أسوي لساد بالمنتقى بدا عليه سلام من سقى كل سمآن. رضا مدخل الجنات أبقي لساب من موت ما شاءني منذ أسماني. رضا مدخل الجنات أبقي لساب من موت به ما شاءني منذ أسماني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Safar. صلاة من ليس له كفات على نبي ذي البروء الملتعت. فراقت يا سفيحنا سنت عليه تسليم مساسي الفنت. ربعي حب حب ربنا الأحد لوجه من ليس له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbacké ci xasida yooyu safar. Fa tabarakallah, yàlla nañu Yàlla doole fayal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Sëñ Abdou Samad, ba léegi ci daara ji, yow yaay mudir ba, ndax da nga am ñu lay jàppale ca daara ja di ay jàngalekat, ak nan nga leen di tànnee bu fekkee am na, wala itam ndax dana yomb itam gis ñoo xamante ni ñu mën a jàppale ci liggéey bi, ndax réew ñu ëpp ca ña fay ñëw daanaka la leen mën a di indi lu bokkut ak yow pas-pas bi nga amoon.
Jërëjëf Faye Cheikh Abdoul Ahad. Waa daara moom bu màggee barke bi dafa bari, tey benn sëñ daara mënta jàngal benn lim bi. Ala kulli xaalin, kon du mën a ñàkk ñoo xam ne dañuy jàppale.
Dëgg la li nga wax it lu yombut, ndax it ndeysaan dëkk ba daa am nu muy doxee. Te it lay tax nga man ko dëgg-dëgg mooy jaayante. Am na ñu fa nekk ñu jàmbaare nag, ñoo xam ne seen yitte yépp dañ koo jëmale ci lu mel ni liñ ko jëmale ñun. Doonte bokkuñu ci ay barab yu ñu yëngoo. Waaye am na yaari façon yu fa nekk wala ñett. Ndax am na koo xam ne dafa jàngee woon feneen di ndaw. Waajuram bi mu dikkee, waajuram yëkkati ko teg sama loxo ngir bañ la mu defoon ci moom mu ñàkk ko, mu jël ko jébbal ma ko. Ma natt ko xam ne mën naa jàngale, wala ma natt ko xam ne su ma ko jàppalee dina mën a jàngale. Bu mën di laaj ci ñaar yooyu rek ma def ko. Léeg-léeg mu am koo xam ne dañ koy dimbale ngir mu man, ak koo xam ne xaw na koo man, boo ko toppatoowee rek mu man. Bu boobaa dañ koy jël ne ko defal, bu defalee ñu jëflanteek moom ci li nga xam ne mooy àllarba jeeg yu ni mel. Am na koo xam ne it daf fay nekk, nekk fa nekk boo xam ne ñun ñoo ko jàngal. Te yooyu ñooñu it ñoo fa ëpp, alhamdulillah, ñoo ko jàngal ba mën a jàngale. Nga xam ne mën naa am si ñun sax la dalee alif ba jiim daal, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah.
Ba mën a jàngale. Ñu ginnaaw bi mu tollee war a dem université, war a liggéey, bu boobaa it ñu ñaan ko ne ko bu amee gaawu ak dibéer mu dikk di ko def ci ñun. Bu boobaa it ñu koy jox àddiya.
Macha Allah.
Am na koo xam ne it jàng na di ndaw. Mën naa mu jàngee woon fii wala foofa, waaye xëy na moom mage na, mi ngi liggéey. Waaye bàyyiwu daara ci, mi ngi liggéey waaye mi ngi ci daara ji.
Ci daara ji.
Kooku moom volontairement rek lañ koy classé, lu mu man mu def ko. Def ko loo xam ne da koy def fii xidmatil quraanil karim.
Macha Allah.
Ñu mel noonu nag ñu bari, ñu mel na Cheikh Abdoul Qadir Diak, ñu ngi leen di nuyu, Yaat ma Fay, Bachirou Fall, Sëñ Fallou. Nga xam ne ñi ma tudd nii am na ñoo xam ne mën naa ne ci man lañ jàngee, am ñoo xam ne fii lañ jàngee ci Touba ñëw foofu. Ñooñ jamono bu ne ñi ngi jàpp ci daara ci lu mel na jàngale xam-xam ak waxtaan yi ñuy def ak kalaasi xam-xam yi. Su ko defee ñi ma njëkk a tudd nag am na ñoo xam ne maa leen jàngal ñuy jàngale. Am na ñoo xam ne feneen lañ jàngee dikk di jàngale, waaye am naa ay jàngalekat yoo xam ne dama leen a jël ñu may jàngaleel, waaye tamit may maslaa ak ñoom ci loo xam ne lu tuuti la doon lay doon, waaye nag barkeel na, ma ngay faj seeni aajo. Waaye doonte xeeb naa ko ci sama yéene.
Ndeysaan.
Waaye daal ñang fay toog.
Alxuraan moom loo ci amee rek day barkeel.
Waa kay, tabarkàlla, loolu moom mooy li ci kii, ndax am na si ñoo xam ne misaal, ñaar ñoo xam ne nekk nañ fa ba takk soxna wala ñett.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla ñu bari it bu ñu ñëw Sénégal ak yéen mel ci loolu rek lañ nekk, waaye danañ si jënd seeni sërica ak seeni yóbbal ak seen béyee.
Macha Allah.
Doonte yéene naa leen lu ëpp la ma leen di jox. Waaye it loolu daal comme niñ ko tontee mooy am na ay jàngalekat yoo xam ne ña ngi may
jàppale. Ñoo leen cay jàppale. Ba léegi ci liggéey bi, programme bi, dañuy dellusiwaat rek ci en tant que talibé koo xam dafa juddoo Touba, màggee fi, am formation Touba. Est-ce que xalaat nga wala sax yaa ngi doxal programme bi nga xam ne mooy dox fii ci Touba? Lu mel ni ki xale bi ginnaaw bu wàccee alxuraan ñu tàmbali ko nag jàngal ko téere Serigne Touba yi. Est-ce que loolu yaatu na ca daara ja wala nga amal beneen méthode boo xam ne moom ngay utiliser par rapport ak dëkk bi na muy laaj?
Maanaam xamaguma lu ñuy def fii ci Touba te defuma ko ci sama daara. Xamaguma ko. Loolu moom xamaguma ko. Xanaa kay man lu may def te xamaguma ko, ku koy def ci Touba laay wax. Loolu nag dama akay danaa ci dikk, nee nga ma comme lan. Maanaam li ñuy def ci Touba mooy jàngal la alxuraan. Boo mënee beqi beqi, boo mënee bind kaamil bind kaamil, am naa donga bu bind kaamil.
Macha Allah.
Jàngal la alxuraan ba nga mokkal ko nga tari ko, am nañ donga bu tari.
Macha Allah.
Jàngal la alxuraan ba nga mën a fiir ijji wala nga mokkal wala nga wàcc jàng xam-xam, am nañu jàng xam-xam ba am xabul ci Madina, war a dem Madina incha Allah. Te foofu lañ jàngee ci Amérique ci sama daara.
Sa daara ja.
Waaw, ci sama daara. Am nañ tamit ñoo xam ne ña ngi ca daara ja, waaye àjjuma gu jot ña ngay def kuréel. Kon Kuréelu xasaayit.
kuréelu xasaayit. Macha Allah.
Donte loolu lu bees la, dëgëragut, waaye ña nga ca. Kon loolu laa ne xawma li ñuy def ci daaray Touba. Daaray Touba nag laa wax man. Te xawma te defuma ko ci sama daara. Li nga xam ne nag jàpp naa ne moom fesul ci daara yi mooy maanaam jàngal ab donga ba mu yegg am ma dong. Te boo nee ko faratay jàpp mu ne la ñaata la, nan la ñuy jàppoo mu taril la ko ci àngale. Xam nan la ñuy jullee, man laa taril lu mu néew néew 10 ñaan bala moo yegg suuratu Yaasin, man laa jàngal lu mu néew néew 10 xadiis.
Macha Allah. Est-ce que
Loolu laa jàpp ne maanaam xawma néew ma aw ma fi, waaye xawma ñu koy def fii ci Touba ñuy jàngale méthode boobu.
Macha Allah, loolu de lu am solo la.
Waxtaan naa ceeg ay sëñ daara ne leen man daal d'accorduma ci dongo bu jàng ba wàcc alxuraan wala mokkal ko te.
Te boo ne ko booru koowee loolu lay wax, xamu ko. Lan ngay wax, xamu ko. Boo ne ko lan la ñuy wax ci taaye, xamu ko. Man nag loolu moom Yàlla dimbale ma, jóg naa ci bu yàgg.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu foofu laay wax.
Te itam donge yi ñu ngi pratiquer.
Maanaam ñi ngi pratiquer ci daara ji, waaye nag pratiquer bi, xam nga sëñ daara daa am lu mu man ak lu mu mënut. Waaye danaa fexe ba def méthode boo xam ne xale yi moom duñ fàtte. Pratiquer bi moom mënuma ko garanti. En tout cas sama doomi bopp moom danañ pratiquer.
Macha Allah.
Doomi ñeneen nag loolu moom mënuma ci kii, waaye yaakaar naa ne ña ngay pratiquer, ndax maanaam li feek ñi ngi ànd ak xale bi rek ñoo ngi def li ñuy make sure. Make sure mooy ñoo ngi te akkut ci ne xale bi liñ ko jàngal mi ngi ci moom. Buñ ko làmbee nag xam ne nekkatul ci moom, dañ koy dalaat, te xale yi dañ koy mokkal. Misaal the status of prayer dañ koy mokkal. If you pray, you have to make a iqama, Allah akbar, Allah akbar, exactly. When you finish, you have to do exactly, you have to recite Suratu Fatiha. Da nga koy mokkal ci anglais. Da nga koy tari it. Te même xale bi bu ma indee benn jumla boo xam ne bokkut ak jumla bi nga xam ne moom laa bind, dama naan ko sama jumla laa soxla, lu dul nga indil ma lu gën a baax sama bos. Su ko defee loolu dañ koy mokkal. Beneen bi mooy xale yi dañ ciy tamatoo ci mokkal gi ñu koy mokkal. Dañuy dem di ko exposé waat seen dëkk, seen kii, maanaam daanaka da ngay teel a am li Alquran di wax ne fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wal yundiru xaw. Moo tax léegi la dama naan daara ji dafa bari cousinage trop, muy cousin cousine yi dafa bari trop, ndax da ngay jàngal kenn même pas weer mu indi la ay cousin, mu indi la ay cousine yu mel noonu. Parce que lu mel noonu moom moo koy def. Maa ngi fàttaliku bu yàggu rek ak góor woo na ma, fekk daa dem benn ngénte, fekk fa sama ñaari dongo yoo xam ne kenn ki 7 ans la am, kenn ki 6 ans. Góor gi woo ma rek ndeysaan tàmbalee jooy ne ma damaa gis ab liggéey boo xam ne da nga koo def fii. Muy xale yoo xam ne diw sàngam ak diw sàngam, te xale yooyu nga xam ne 7 ans lañu am ak 6 ans. Fi mu toll nii maanaam jàng nañ ay ñaan ginnaaw ja, maanaam seen niveau. Exemple bi may joxe. Nawuma nag jëf ji ndax ñi nekk fi ñooy samay royukaay, ñoo man, waaye jàng nañ ba fer ijji, ña nga yem ca alam nashrah su ma juumut. Alam nashrah li muy nekk nekk saar yu gàtt, waaye nag mokkal nañ lu mu néew néew 10 ñaan, booy dugg ci kër gi, booy génn ci kër gi, booy tëdd, nangam ak nangam, ayatul kursi yi. Wëlbatiku it ni ñuy jàngee man ni ñuy jullee mën nañ ko tari ci anglais ba julli ga jeex.
Macha Allah.
Yooyu yëpp te ki ci mag ci ñoom ñaar, te méthode boobu ñun la moom la ñuy jéem a
liggéey bu am solo la moom, fa tabarakallah.
Ndax it sëñ bi nga bàyyi xel ne xale yi jàngal dañuy dem école.
Waaw.
Boo leen bindalee dañ koy xam. Moo tax loolu jàng booy jàngalee da ngay xam environnement bi nga xam ne moom ngay jàngalee, ndax xale bi am 7 ans ma koy jàngal fii ci Touba. Kooku fii dong la am. Mooy lu dul wolof déggu ko. Lu dul alxuraan xamu ko. Te it boo ko bindaloon ne ko kaay ma yónni la seen kër sax man naa am xamu ko. Kon kooku amagul langage boo ko mën a former, lu dul ne yow yaa boole sa xereñ fexe ba indi ay wolof yoo xam ne da ngay def ba mu nekk kitaabul madrasa, kitaabul madrasa. Xale yi di ko tadaawul, mu nekk loo xam day mujj nekk thaqaafa boo xam ne mooy nekk as thaqaafa al mahadiya, muy the culture of the place bi nga xam ne moom la ñuy fi la ñuy nekk.
Jërëjëf Serigne Abdou Samad Mbaye di jàngalekat bi alxuraan. Mbokk yi, yaakaar naa ne waxtaan wi ko déglu tey sa xol dana sedd, ndax dafa mel ni dafay juddoodaat lislaam, daf koy joxaat beneen mbubb mu bees tàq foofee ci Amérique. Ndax lii am na ñoo xam ne boo leen ko waxoon tey jii ñu weddi ko, sëñ daara bu dem ci Amérique di fa jàngal ay doomi jullit alxuraanul karim ci anam yi sell yi nga xamante ni noonu lay waxee, ba sax egg ci di leen mokkalal, lu am solo la. Waaye technicien bi mi ngi ñuy xamal léegi nañu waxtu wi dafa jeex tàkk. Su ko defee tàggatoo bi moom bu ma sañoon mu nekk ci anglais, su ko defee ñun moom xëy na mën nañ ko bañ a dégg, mais ñi ñuy seetaan à travers Rafah TV te nekk ci àdduna bi yépp, ñoom itam ñu xam ne tey jii dañoo am ganuk anglais, waaye gan goo xam ne sëñ daara la, doomi Touba la, waaye nag dafa jël nag li Touba am muy alxuraan yóbbu ko nag fa mu gën a soree ca Amérique. Sëñ Abdou Samad, bismillah.
Thank you, my brother, Mr. Abdullah Ndiaye. Thank you, Rafah TV. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala and we greet all Muslim communities around the worldwide. I'm here today to send salams to my brothers in America, and I send my high greetings to my Islamic community, especially Mika and Daara Sope Cheikh Khadim members, and my best friends who do I love most in Nailul Maram, my young brothers and my young sisters in the Dara. From here in Rafah TV once again. So I encourage all parents, dear parents and dear brothers and sisters who are living in New York City, who are living in America, So to seek for the book of Allah subhanahu wa ta'ala and send their children to the Islamic communities and send their children to the mosque to learn Quran. As a Murid here today, Alhamdulillah, I'm so grateful to be here in Touba, right front of the mosque of Sheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, to have this great opportunity to talk about Quran, to talk about our opportunities and our great works that what Allah granted you. It's not from us, but it's from Allah subhanahu wa ta'ala. So because Sheikh Ahmad Bamba, in like all his holy life was about fighting to build the Islam community and to spread the Islam everywhere. That's why he said is one of his books, إني أخاطب النصارى في غر أرضهم. I send my lectures to the white people in their lands. And Alhamdulillah, we are one of those people who try to take the deliberation to those people, especially our Senegalese community. Alhamdulillah, we thank you again, my brother Abdul Ahad. Thank you so much, and thank you the Rafah TV, Serigne Fallou, Cheikh Mohammed Al Murtada, and the great singer, Serigne Mustafa, mashallah. May Allah bless you. May Allah keep you in the right, and may Allah send you the blessings of Sheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, kontaan nañ lool ànd ak Rafah TV ak suñu mbokkum daara Serigne Abdul Ahad Ndiaye, di jéggulu nag ci gépp kàddu goo xam ne bu ñu juumee la. Ñoo ngi sant bu baax, waaye di sant suñu mbokk yi nekk foofu, tàmbalee ko ci suñu magum taalibe Serigne Pape Dramé mi nga xam ne moo jiite MICA, Murid Islamic Community in America. Loolu lay tekki, Murid Islamic Community. Murid Islamic Community in America mooy kuréel bi nga xam ne moom la fa Cheikh Mouhamadoul Mourtada bàyyi woon, mu war a jaboote murid yépp.
Macha Allah.
Foofee ca New York. Ñun ñu nekk membre ci biir, di fa jiite it julli àjjuma. Ñoom it ñu nekk ñoo xam ne dañ ñoo doomoo, safooñu ba noppi wëlbatiku ci beneen côté it, ñu jox ñu dimension, boole ñu ci borom xam-xam yi te matewuñ ko. Di ñu sagalee ñuy taxaw ci minbarab Serigne Touba di julli. Kon ñooñu amee luñ leen sant. Waaye maa ngi sant sama mbokki daara yooyu, fàttewuma kenn, mbokki Amérique yooyu, di leen wax ne namm nañ leen te it incha Allah ñoo ngi fii ci liggéey bi ba màggal gi jeex ak jàmm. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla barkeel leen. Di encourage ñëpp ñi nga xam ne ñoo safoo Rafah TV. Lii nag sama yëfi bopp la, bu ngeen ma ko mayee. Muy jàppale télé bi ba télé bi gën a mën a dëgër. Ndax télévision la boo xam ne mi ngi def liggéey bu am solo. Kenn ku nekk am na loo xam ne yaa ngi ko siy jariñoo. Xoolal parti ba nga xam ne moom nga say jariñoo, nga sponsorisé ko kem la nga xam ne moom nga fay jariñoo. Waaye léeg-léeg dañuy gis dara rek mu tasaaroo, ñu jàpp ne mi ngi dox, fekk yëf yi mën naa gën a dox bu baax a baax a baax. Kon buñ toog rek gis ne ah, sëñ Mourtada kat ñu ngi koy gis ci télé bi, sëñ Mourtada mi kat war naa am dara, wala sëñ Abdoulaye mi kat ak image bi ni mu rafetee, moom mi kat dara am ci poosam. Fekk gars yi ay ndongo daara lañ yoo xam ne tabarkàlla, léeg-léeg danañ soxla woo ku leen weef, léeg-léeg danañ soxla woo ku weef télé bi wala yi ni mel, surtout télé bi, ndax xam nañ ne li ñu leen joxe télé bi lañ koy def. Kon télé bi moom yëg nañ ne aajo woon na ndimbal. Tey ñoo ngi ciy woo ñëpp, rawatina sëriñ si nag, ndax ñoom lañ koy defal, sëriñ si ñoom lañ koy defal. Waaw, maa ngi si woo sama xarit Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Chouaïbou Mbacke, ndax ku bëgg lu baax la.
Ku bëgg lu baax la.
Ku bëgg lu baax la. Di si woo it Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir, ndax ku bëgg lu baax la.
Macha Allah.
Ñooñu moom yaakaar naa ne ñu jar a tudd lañ, ñu ngi leen di sant. Waaye tamit sama sëriñ du ma ko fàtte, Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadul moom Cheikh Mamour Mbacke Pakala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad, wax dëgg Yàlla waxtaan wi bu ñu sañoon mu gën a gudd, ndax doyaluñu ci benn yoon, ndax dafa am solo, dafa dugg ci xol itam, ndax dafa dëggu, te waxtaanu alquran dafay am solo lool ci ab jullit. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom mu gën laa dëgëral ba yéene ji nga am ci yaatal mbindum suñ borom d'abord, waaye yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, suñu borom dolli la kàttan ak tawféex ba nga mën koo gën a yaatal bu baax a baax. Ndax yàggu ñoo xamante, waaye xam nañ ci yow pas-pasu jullit dëgg-dëgg, pas-pasub taalibe dëgg-dëgg bu nam ma yokk liggéey bi nga xamante ni Cheikhul Khadim tàmbali woon na ko fii ci réew mi ak ci biti réew. Di fàttali rek mbokk yi, ba léegi dafay yëngatu ci wàllu internet, rawatina naylulmaram.org boobu nga xamante ni ku ci dugg da nga gis yu am solo yoo xamante ni mi ngi koy liggéey ci wàllu lépp loo xam ne dana tax ab jullit gën a xam boromam, gën koo mën a jaamu ci anam gu am solo. Kon sëñ Moustapha, xam naa ne yaa ñuy tëjal jotaay bi incha Allahu ci xasida goo xam ne du gudd lool, su ko defee ñu ñaanoo ko, waaye itam yëkkatee ko jotaay bi incha Allah.
من على قارئ في عروف بما يفوق زان من معروف لناس من عروف قلب الرباب يا من كفاه القرور والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم سلام مسلما على مساسي القلاب ناجاك عبدك القديم سلام مسلما على مساسي القلاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbacke, jërëjëf Sëriñ Abdou Samad Mbaye, sëñ Daara. Ñi ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm ci teew bi nga xamante teew ngeen ko tey ci Rafah TV. Suñu xol sedd na, di am yaakaar ci ne ñi doon topp itam ci Rafah am nañu mbégte ci jotaay bi, incha Allah. Mbokk yi, nii rek lañ koy baaxoo di ko defee fii ba màggal ba ginnaaw màggal, incha Allahu taala, ci lépp loo xam ne xam-xam la te muy doon njariñ ci buñ ko jottalee ba mu egsi ci yéen, incha Allah. Ñu àndoon ci technique bi Sëriñ Fallou Kébé, Sëriñ Mourtala Fall kazalika. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirats wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaay mooy Serigne Abdou Khadr Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Alzarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubai, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.